Moom matuñ ci moom seere. Ñi xam suñu diggante ak moom ñëpp xam nañu. Bi Yàlla dogalee ñu yëngu ci wàllu politique, élection musul jot te demuñ Madina Touré mu dogal ñu, ndax ku jege Sëñ Fallou te lépp lu dog ci Sëñ Fallou ñun dinañ ci teg bët. Kon Yàlla lañ koy bàyyee ak waajuram ba Cheikh Mamadou Fadal mu fayal ñu ko. Sa tànk yi rëy na ci ñun lool, bu la neexoon nga toog rek ñaanal ñu, te boobaa loolu dinañu doy sëkk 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 sëkk. Waaye nag nga yëkkati sol say dàll ñëw fekk ñu fii, loolu leneen lay def ci ñun. Kon ñu ngi lay sant, ñu ngi sant di la ñaanal. Noonu ñuy sant it ñi fi teew ñëpp ñëpp ñëpp, di jël sant parti politique bi ñu bokk di ko teg ci loxo président Birame Souleye, muy premier vice président du parti. Ndax bi màggal gi tàmbalee ba léegi ñi ngi déggante, ñi ngi jokkoo. Te CRD ba sax ci lañ tàmbalee, ndax lépp loo xamante ni demandé woon nañ ko Senelec avant mu koy jógee, joxoon nañ ndigal directeur général Senelec. Jàpp naa ne dëkk bi ku fi ñëw, même boo gëmmee it, di nga gis jëf président Birame Souleye Diop en tant que ministre de l'énergie. Kon moom bàyyiwul ba jógee fa mu nekkoon door a jàpp dëkk bi. Avant muy nekk fa mu nekkoon ci la ko jàpp, bi mu fa nekkee mu continuer di ko jàpp, bi mu fi jógee mu continuer di jàpp dëkk bi. Loolu nag thème bi ñu doon traité léegi moom bu fi toogee du seere wu bu ñu wax ngor. Am na ñoo xamante ni boo leen invité ñu ne ngor la ñuy waxtaane duñ ñëw, mais Birame Souleye moom bu ñu nee ngor la ñuy waxtaane, bu ñëwee bu toogee it du gis boppam ci thème bi. Kon ñu ngi lay sant monsieur le ministre Birame Souleye, cant boo xamante ni man maa yor kàddu bi sax di ko wax, waaye képp koo xamante ni taalibu Serigne Touba bu yëkkatee kàddu mën na laa sant ci jëf bi nga jëfal Serigne Touba. Ndax ni ma koy faral di waxee fii, ñun dañ fay nekk ay jëwriñ, waaye moomuñu dëkk bi. Mbàkke Bari ku yilif Touba yaa yilif Mbàkke Bari, ndax Mbàkke Bari dëkku Serigne Touba la. Mbàkke Bari Serigne Touba moo ko moom. Serigne Cheikh Diorel mee fa nekk jëwriñ la fi nekk. Waaye tey jii ni Sëñ Mountakha yilife Touba, yilife ko Daaru Salaam, yilife ko dëkk Serigne Touba yëpp, doon la yilife Mbàkke Bari. Ndax démb wax naa ko te dama koy continuer di ko waxaat, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi mu wootee yoonu murit, mag ñi gën a siiw nee nañ Mbàkke Kajoor la ko wootee, waaye li tàmbali tërbee gi Mbàkke Bawal la. Li ñenn ñi wax ci histoire, histoire dafa bëri ay version, waaye biñ nee dañ ko xatal Mbàkke Bawal, ca la jóge am yéene dem sanc Daaru Salaam. Bi mu sancee Daaru Salaam it, njaboot gi bëri lool, te Sëñ Tuubaa fu mu mas a nekk, bu nuroo ne am na lu fa nekk loo xamante ni mi ngi koy yàqal ab yaram ak tërbiyaam, dafay jóge dem sañcuwaat feneen, ndax ak wéet la gënoon taamu. Ca la jóge Daaru Salaam, lam fa amoon ci taalibe am fa ci njaboot, mu jébbal ko rakkam borom gaawaan, jox ko addiya, dem sanc Touba. Bi mu jógee Touba ci la sanc Mbàkke Baari gii. Kon ni ma ko faral di waxe noonu laa koy faral di waxe waat, mooy Serigne Touba dëkk boo dégg dafa yebal ñu sancal ko ko, waaye la ñu sanc ko ci turam wala ñu sanc ko ci ndigalam. Waaye ñetti dëkk yii nag ci dundam moom la mas a jóg sancal ko boppam. Amoon yéene dëkk fa, dëkkaloon fa ak njabootam gépp, muy Daaru Salaam, muy Touba, muy Mbàkke Baari. Te ñetti dëkk yi bu ci nekk bu jëlul Touba, man nga ne Touba ay nit ñu bëree bëri la joxoon ndigal ñu sancal ko ko. Waaye ñaari dëkk yii li gën a siiw mooy borom Daaru Muuti la yebaloon mu sancal ko ko. Mbàkke Baari gi borom Daaru Muuti moo ko sancaloon Serigne Touba. Li gën a wér ci histoire sax, bi mu koy sanc si, borom Daaru dafa jaawale woon dëkk bi, ndax wellu mbell gee la escaloon di ko sanc, jàpp ne mooy fa ko Sëñ Tuubaa waxoon. Ndax Sëñ Tuubaa dana koon boo xëyee Touba na nga dox jëm penku sowu bi, mooy ci Jolof, boo doxee ñaari jéego nangami jéego foofu mooy dëkk bi. Borom Daaru bi ñëwee ba wellu mbell mu jàpp ne foofu la ko Sëñ Tuubaa waxoon. Moom ngay dégg Sëñ Musaa Ka naan mu romb gor ba góor gu Yàlla yee la. Kon jàpp naa ne fii Sëñ Abdu bu fi teewee du asaar pour mu teewal fi.
Dëgg la.
Ndax waajur moo bàyyi see xat yi di suñ maam bu doon dund heure bi fii am na kër borom Daaru.
Dëgg la.
Ndax màggalu Baari Mbàkke Baari musul jot te yëbul délégation bu takk ñu ñëw ànd ko sëñ Cheikh Dioré. Xamoon nañ cofeel bi am ci Mbàkke Baari, loolu nag du asaar, ndax Mbàkke Baari day dëkkub Serigne Touba, waaye nag kenn ëpp ab cër maam Thierno Birahim. Li may faral di wax sax di xaajale Serigne Touba ak Thierno mooy ñàkk xam histoire, ndax lenn lañ.
Dëgg la.
Kon jàpp naa ne sëñ Abdou ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant mboolem ko fi teew, ndax bisub Serigne Touba la. Bisub Serigne Touba nag boo wootee ñëpp wuy si la, doo am lu dul sant ñëpp gërëm ñëpp. Kon monsieur le ministre Birame Souleye Diop, boo eggee ne président Ousmane Sonko, ñun ciment lañ benn yoon lañuy tooy. Waxoon naa ko ca màggalu 2023 bi ne dañ ne woon luy matt su gor bu ñu séenee dina ngaa xaw ma dina yegsi wala du yegsi. Foofu lañ nekkaat. Ñun bokkuñ ci ñiy calcul Naan 2029 Ousmane Sonko dee ne ci réew mi ak du ne ci réew mi. Même 2029 bu Ousmane Sonko newul ci réew mi it, ñun moom lañu àndal. Kon jàpp naa ne politique Ousmane Sonko moo ñu ci dugal, te heure bu bàyyee politique ñu bàyyi politique. Loolu dañuy continuer di ko wax di ko waxaat. Te jàpp naa ne 90% ci ñi engagé wu di ay doomu daara, bu Ousmane Sonko indi woon lii mu indi, duñ engagé wu ci politique. Xam naa ci ñu bëree bëree bëri. Kon discours bi indi, ñu jàpp ne bu sottee moom moo ciy gën a néew njariñ, loolu moo ñu tax a engagé wu. Duñ ay jaayil, suñ xol yi Sëñ Tuubaa dugg na ci ba pare, kenn xaju ci.
Dëgg la.
Loolu moom na ko Sénégal yëpp xam.
Dëgg la.
Suñ xol yi Sëñ Tuubaa dugg na ci ba pare te keneen xajaatu ci.
Wallahi lazim.
Waaye nag mbirum àdduna moom Ousmane Sonko moo ñu ci doy. Suñ mbirum àdduna ki ñu koy dénk, li ñu fi politiciens yi jaay yëpp, ñun li ñu dégg ci Ousmane Sonko moo ñu gën a doy. Loolu moom yaakaar naa am nañ ci droit.
Ci lu wér.
Te kenn duñ ci yóbbu ci yoon tamit.
Déedéet, déedéet.
Te yaakaar naa it kenn duñ ci jàppale
yóbbu ci yoon daa yomb la fi ne.
Waaw, loolu moo tax ñu ànd ak moom. Te it heure bu ñu xëyee dañuy gën a renouveler suñ confiance ci moom, ndax gisuñ discours am changé wul.
Déedéet.
Doxalinam changé wul. Te heure bu ñu xëyee day gën a bëgg réew mi. Te su ma neexee mën naa ko waxaat, du ma trahir secret. Bi yëngu-yëngu yi tàmbalee diggante ba président de la République, dafa am ku seeti président de la République waxtaan ak moom, mu wax li ko metti ci Ousmane lépp ba pare, waaye lam daaneele kàddu yi loola rek war naa tax ñëpp jàppaat président Ousmane Sonko, ndax dane loo ko mën a waxal ku bëgg réew mi la, ku maanu ci alal réew mi la. Diomaye Faye moo wax loolu nit. Dane Ousmane Sonko loo ko mën a waxal ku bëgg réew mi la, ku maanu ci alal réew mi la. Loolu doo koy xamee ci nit di ko dàq. Kon kay yow bëgg réew mi néewut ci yow, maanu woo ci alal réew mi. Loolu moo ko wax. Kon nag ñaar yooyu mu wax ci Ousmane Sonko, ñun loolu lañ xam ci Ousmane Sonko, moo tax ñu engagé wu ci moom. Bala moo xamoon ne farfarloo wuñ ci Ousmane Sonko, lii ko Ousmane Sonko def, lii mu def Ousmane Sonko, Ousmane Sonko defoon ko, ci lay xam ne ñun farfarloo wuñ. Bala moo xamoon ne farfarloo wuñ mooy lii mu def Ousmane, Ousmane defoon ko. Ci lay xam ne fii ñoo xamante ni ba Sëñ Tuubaa ñëwagul, seen maam yi kenn mosu leen a yilif, ñoo fi nekkoon.
Dëgg la.
Kon ñun tëkkuñ suñuy bët jaar fu Ousmane bëgg ñu jaar fa. Dañoo xool fu Ousmane jaar, mu méngoog suñuy bëgg-bëgg, ñu ànd ca ak moom. Kon dañ koy ñaanal Yàlla président Ousmane Sonko, suñu borom aar ko.
Amiin.
Te rafet nañ ci njort, ndax en 2019 bi ñu validé candidature am, sëñ Mountakha la jubal si directement, jóge fa jaar ci sëñ Maam Mor sëñ Mourtala, jóge fi ñëw Mbàkke Baari gii, dugg ci néeg bi sëñ Tuubaa waaje woon. Néeg bi sëñ Tuubaa binde woon xasida xasbunallahu wa ni'mal wakiil, mu tàmbalee amitu man yaxsimuni mina darar, jàng ko fa ba mu jeex takk. Moo waral durant combat bi, soo déggee maanaam Ousmane kenn mënulu ko dara.
Xam nga de.
Damaa am yaqin ne sëñ Tuubaa fii la aaroo woon. Alaaji Mouhamadou Lamine Bara daana wax naan sëñ Tuubaa bi mu génnee fii taxaw ci buntu kër gii, suñ borom dane ko loo bëgg, mu ne ko lépp, mu ne ko jox naa la lépp. Sëñ Tuubaa lépp lu mu doon wut fii la ko amee Mbàkke Baari.
Dëgg la.
Alaaj Baara moo wax loolu, sëñ Tuubaa lépp lu mu bëggoon ci àddunaam di ko wut fii la ko amee.
Wallaahi.
Bi mu génnee ci jàkka ji taxaw fii ci buntu guy gii, jël loxo ndeyjooram teg ci loxo Cheikh Mamadou Moustapha, jël loxo càmmoñam teg ci loxo Cheikh Mamadou Fadal, daane dénk naa leen Yàlla ak yonent bi ak seen baay Cerno. Loolu la wax, ku naqare nag bay ba nga dee, ndax loolu la sëñ Tuubaa waxe woon. Dénk naa leen Yàlla ak yonent bi ak seen baay Cerno.
Mooy dëgg de.
Même bu sëñ Tuubaa waxutoon loolu it, Njaboot gi maam Cerno leen dénkoon.
Loola def. Dëgg la Mbàkke.
Bi Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mamadou Moustapha mel na luy waaj a jaaxle, Cheikh Mamadou Fadal nee na fii leen sëñ Tuubaa njëkk a wane jumaay Tuubaa, ndax daf ne Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal, yéen ñaar la ma bëgg Tuubaa yéen a ma koy liggéeyal. Daal ne Cheikh Mamadou Fadal xoolal ci sa caab, xoolal ci sa ndeyjoor. Nee na mu xool ci ndeyjooram mu gis jumaay Tuubaa, mu ne ko bu eggee nee lay mel. Sëñ Fall nee na fii la ma sëñ Tuubaa njëkk a wane jumaay Tuubaa.
La ilaha.
Kon Mbàkke Baari du dëkk boo xamante ni ku fi bëgg a ñëw ñëw fi. Dëkk la boo xamante sëñ Tuubaa moo la fi woo. Kon nii président Ousmane Sonko def dëkk bi, nga xam ne ku fi ñëw sa xol dina sedd. Loolu xalaa kulli alin sëñ Tuubaa dina seral xolam.
Barke Xaadim Rasul ci lu wér.
Mbàkke Baari ñu ko président Ousmane Sonko def, jaarale ko ci président El Malick Ndiaye mi nekkoon ministre infrastructure, jaarale ko ci ministre Birame Souleye Diop, ndax bi tali eggee it gis ngeen dëkk bi ku fi jaar doone fan mooy Mbàkke Baari, ndax ak leeraay.
Leeral nañ.
Nii ngeen leeral dëkk bi, yànjale ko dëkk bi, mu neex leen mu naqari leen, sëñ Tuubaa dee leen ko fay.
Dëgg la.
Loolu amu ci lu ma ci sikk sàkk, ndax sëñ Tuubaa bi muy wax xusuur yi xalaat ci asiiru fii moo taxoon mu koy wax.
Yàlla fay na ko.
Taal nañ samay kër, tasaare sama njaboot, te dara tegaruma ko lu liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbàkke Baari moo taxoon mu di ko wax, feneen taxul mu di ko wax, ndax fii la génne avant muy egg jeewal ñu taal kër gi.
Mbàkke Bari mooy dëkk boo xamante ni raaf na lu ma 100 at ñu door koo dekkalaat, ndax 1895 la dëkk bi raaf, ñu taal ko ba 1963 bi Cheikh Mamadou Fadal di inauguré jumaay Tuubaa, ci la sañcaan Mbàkke Bari Jolof. Kon képp koo xamante ni bi ñuy génn Sëñ Tuubaa, boo ko fekk woon pare woon nga pour ànd ak Sëñ Tuubaa, ñu def nii dëkk bi neexu la, yow sa bëgg Sëñ Tuubaa war nga ko xoolaat. Maam dëkk bi nii ñu ko def kum neexut, boo nee bëgg nga Sëñ Tuubaa da ngay fen.
Dëgg la.
Dëkk bi nii ñu ko def nii, képp kum neexut boo nee bëgg nga Sëñ Tuubaa waxoo dëgg. Ndax dëkk bi nii ñu ko def, defaluñ ko sëñ Cheikh Joreel, defaluñ ko Cheikh Coro, defaluñ ko sëñ Elaaji, Sëñ Tuubaa lañ ko defal. Kon yow nan nga naan bëgg nga Sëñ Tuubaa?
Waaw.
Sëñ Tuubaa ne ci asiru tasaare nañ sama njaboot, génne ma sama dëkk. Ministre Sëñ Tuubaa ñoo def nii dëkk bi, yow mu lay naqari, yow war ngaa xoolaat sa bopp.
Sa bopp, dëgg la.
Te ñooñu di ko wax 90% ci ñoom am na dëkk yoo xam ne tëli nañ ko def fa lañ fa war a def, te amul benn histoire yoonu murit te kaasuñ ko. Buñ doon wax patrimoine mouridisme, buñ ci génnee Mbàkke Bari, patrimoine mouridisme dootu ci Patrimoine yoonu murid dëgg-dëgg fii la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Kon li ma waxoon laay waxaat. Mooy maa ngi sàkku ci ministre de la culture. Xaw ma kan moo ko yor, ndax ministre yi xaw ma leen. Waaye mu def patrimoine national Mbàkke Bari, ndax loolu dafa jot.
Dëgg la.
Ndax Mbàkke Bari patrimoine national la.
Dëgg la.
Ndax def nañ fu gën a yées patrimoine national ci Mbàkke Bari. Ndax kenn mënul wax histoire yoonu murid te doo ci dugal Mbàkke Bari. Kenn mënul wax histoire Sëñ Tuubaa te doo ci dugal Mbàkke Bari. Màggalu Tuubaa rek lañ gis muy am. Dégg nga sëñ Abdou nee na Baye Cheikh Adou nee na fii la lépp doore.
Dëgg la.
Benn événement lañ gis muy am te amewul fan ko defee woon, muy màggal Tuubaa. Màggal Tuubaa bu ñu ko doon def di ko def fi mu amee woon, fii lañ koy defee. Ndax Cheikh Mamadou Fadal bi mu koy woote, wa ilaa sëñ Tuubaa bi mu koy santaane, sëñ Moulay Bousso jox ko fa am xar. Li mu waxoon mooy nañ ma santale Yàlla bis bi nga xamante ni moom lay dem ci géej gi. Bis bi muy dem ci géej gi nag jàpp naa ne Mbàkke Bari la tàmbale woon. Wa ilaa dinañ créé beneen Mbàkke Bari yóbbu fa ne fa la sëñ Tuubaa déparé woon. Waaye yaakaar naa fii nag la sëñ Tuubaa déparé woon. Kon ñi ngi sant état Sénégal, ndax fii dañoo réparer injustice bu fi amoon. Ndax 2023 booba ministre Birame Souleye mii moo nekkoon suñu président groupe parlementaire. Ci laa taxawee assemblée nationale ne Samba Ndiobène Ka nii ngay def dëkk yi ci Jolof di ko tëli fu ci nekk nga tëli ko ba tëli ak waragam, tëb gi nga tëb Mbàkke Bari sa opposition ci politique rek moo ko waral. Waaye dama naan alhamdulilah, ndax Mbàkke Bari ko amul tawfeex doo fa def dara. Te bis dina ñëw boo fa ñëwee di nga am kersa. At lañ ci teg El Malick Ndiaye déwuma bureau, woowuma ko téléphone, sëñ Cheikh Jorel woowu ko téléphone, kenn woowu ko. Moo jekk-jekk woo sëñ Cheikh Jorel ne ko dama bëgg réparer injustice bi ñu tegoon Mbàkke Bari. Avant ñuy tëli Mbàkke Bari, dëkk boo dem ci Jolof ñu koy wooyee dëkku diine, bu eggee di nga fekk ñu tëli ko ba tëli ay wanagam. Mbàkke Bari rek lañ ci tegoon ngir Cheikh Thioro fi la dëkkoon, day am rek Ousmane Sonko. Kon jàpp naa ne loolu dafa mat di leeral, dafa mat di préciser.
Dëgg la.
Mbàkke Bari privilégié wuñ ko ci dara. Ak yelleef yi ñu ko xañoon ci Sénégal, moom la ko président Ousmane Sonko delloowaat, moom la ko ministre Birame Souleye Diop delloowaat, moom la ko ministre El Malick Ndiaye delloowaat. Kon ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Te noonu la leen Cheikh Mamadou Mountakha sant woon. Ndax président Ousmane Sonko bi mu fa demee, bi màggalu Mbàkke Bari jàll, dane ko sëñ Mountakha moo ko wax, maa fekk. Mu ne ko noonu nga def Mbàkke Bari, nga xam ne xolu murid yëpp nga ci seral. Kon lu xolub sëñ Mountakha sedd, ku ci soxal naqar it sama yoon newu ci.
Dëgg la.
Te sëñ Mountakha li xolam sedd, xolu sëñ Tuubaa sedd na ci.
Dëgg la.
Ndax fii bu sëñ Tuubaa dellu siwaat doon jamono, buñ ko fi indiwaatee dina xam ne la Cheikh Mamadou Fadal waxoon sëñ Cheikh Thioro bi mu ko fi yebal, ne ko dama bëgg nga dem fa te liggéeyal fa sëñ Tuubaa sa baay. Lépp lu am Tuubaa dina fa am ba mu des sëñ Tuubaa mu fi tëdd. Loolu la ko waxoon. Lépp lu am Tuubaa dina am Mbàkke Bari ba mu des sëñ Tuubaa mu fi tëdd. Kon loolu kum jaare ci say loxo nga def ci dara, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Kon loolu lañu leen sant, di gërëm kilifa diine yi fi teew yépp, te xam ne woote ñu wuy si la yombul. Képp ku ñëw wala ku amoon yéene ñëw, sant nañ la bu baax a baax a baax, gërëm nañ la. Ñi fi teew ñëpp, ku ci nekk mën naa jaar sa tur, ku ci nekk la nga ci def ci bis bi xam naa ko, yëg naa ko. Ndax bis bu melee nii nit ñi rek moo tax mel nii.
Dëgg la Mbàkke.
Kon li may faral di wax, man awma fayu nit ñi. Surtout nag ñi nga xamante ni man ak ñoom ñoo bokk di yëngu ci parti Pastef. Ndax yaakaar naa Pastef lii bu passé Ousmane Sonko ñu ko fi mën a dajale bëriwul. Kon nag nit ñi ñoom laa amul seen fay. Kon Yàlla mi am seen fay laa leen bàyyee mu fay leen seen bopp.
Amiin.
Muy ministre yi fi teew, muy directeur généraux yi fi teew. Bi ñuy def semaine de la libération, dama leen daan wax naan kër détenu politique bu ma mas a dem, wa ilaa kër victime bu ma mas a dem, boo gisee ma xaw a radical ci procès bi loolu la. Ndax ñi fi teew di ay ministre ba ci Olivier Boucal, fa mu dëkk ci Goudomp, dem naa ba biir këram bi ñu ko jàppee.
Li ma demul ci Sénégal bëriwul, te Semaine de la libération moo tax ma dem fa. Li ma waxoon bi ñuy woote, bi ñu abrogé loi amnistie bi, ma ne bëri na nit ñoo xamante ni bu leen Jomaay joxoon bit si Sénégal pour bëgg leen a faj, mënu leen a faj. Lenn rek la Jomaay mën leen a delloo, rendre leen hommage, mooy mu rendre justice. Loolu rek la leen mënal. Kon bu Yàlla dogalee loolu lépp am, Yàlla jaaraloo ñu fi mu jaaraloo yëpp ba ñegg si fii ñu yegg si yëpp ba leneen xewaat, dama naan nañ gën a takkaat suñu ndigg te wàññi ay détails. Ndax ay détails amul solo, wax yu sew amul solo. Li ma leen doon wax mooy képp koo xamante ni Macky Sall teg na la lii, day nuru lu metti, waaye bis dina ñëw ku mu ko tegul woon di nga ñee ku mu ko tegoon. Loolu laa leen daan waxaat. Te bi Yàlla dogalee ñu falu 2024, bëri na victime politique yoo xamante ak détenu politique yoo xamante ni ñu ko nekkul woon ñee nañ leen. Da nga doon gis ñoo xam ne kenn mosu leen a jàpp sax, wa elaa bi ñu leen jàpp cause politique taxul woon jàpp leen, mais dañ doon réclamer ay victime politique ngir victime politique ni mu jot neexe. Noonu laa koy waxee nag ci ancien ministres yi ak ancien directeurs généraux yi. Maa ngi ko wax fii ci Mbàkke Bari, bisa ngi ñëw ku Jomaay limogé wul di nga ñeekum limogé woon.
Dëgg la.
Bisa ngi ñëw son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, comme noonu la bëgg ñu koy wooye, kum limogé wul woon di nga ñeekum limogé.
Dëgg la.
Ndax yéen a nekk ci dëgg te dëgg mooy mujj. Yéen a nekk ci dëgg te dëgg mooy mujj. Kon dëgg googu ngeen nekk bu leen ci boole ak détail. Kon dama leen di ñaanal Yàlla, dama leen di ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko, mu may leen xolu muñ te ngeen bañ a déglu ñi nga xamante dañ naan leen yéen a ngi sacrifier seen bopp fii, loolu ngeen sacrifier amu fi. Ndax tey bu ma nee dégg président de la république, parce que yéen a sumee ko woon def ko président de la république. Bu doon mérite ak mérite du ma sa nekk fee mu nekk.
Dëgg la.
Ndax biñ koy tànn booba ministre Birame Souleye Diop mii fekk na ko mu gagné Thiès ba nekk maire Thiès, fekk na ko mu nekk numéro 2 parti bi, fekk na ko mu nekk président groupe parlementaire, fekk na ko mu nekk ex général, ex secrétaire général du parti, lépp mu boole ko ci parti. Ñu def ay manigance complot ba jëlee ko ci loolu lépp ba tànn fi ab candidat, te teewul mi ngi teg fa mu toogoon. Kon moom rek exemple la ci ni koy tubaab yi di waxe constance. Birame Souleye exemple la ci.
Exemple la ci de.
Ndax lu dul Birame Souleye Diop wasin na, dégg na ko ci parti bi, te teewul ba nga jàpp fa mu jàppaat.
Dëgg la.
Kon loolu laay woo patriote yëpp. Ni ko Omar Bamba Diop waxee nag, ñun politique ñu. Fii dañ fiy woote sant Serigne Touba, dañ fiy woote it màggal bisu Serigne Touba. Kon noonu la ñuy sant ñi fi teew ñëpp ñëpp ñëpp. Noonu la ñuy sant it Serigne Khadim Niang mi nga xamante ni suñu waajur la, ndax sëñ Afiye Niang mi nga xamante ni mooy waajuram, sëñ Afiye Niang ñëpp xam nañ ne soxna Awa Bousso moo ko jur. Man mii sama waajur sëñ Afiye Bousso moo ko jur. Sëñ Afiye Bousso moo soxna Awa Bousso waajuru sëñ Fallou ñoo bokk ndey ak baay. Kon moom baay la ci man, nijaay la ci man. Kon bu fi teewee xàmmeewuma ko sama waajur Alaaji Fallu Mbàkke mais nekk ca biir. Kon sa teewaay bi Mbàkke ñang ñoo ngi la ci sant, di la ci gërëm, di sant nag njabootu sëñ Fallu gi nga xamante ni depuis bis bi tàmbale ba léegi ñoo ñoom ñoo ko ànd. Ndax sëñ Abdou, sëñ Cheikh Thioro lépp lu amoon sëñ Touba daf koo jaay jënd ko ak taalibe. Ndax dafa xam ne ak taalibe rek moo sakkan. Ndax bu ak taalibe sakkantoon, maam Thierno Birahim li mu jaay ci sëñ Touba du ko jaay ci sëñ Touba jënd ko ak taalibe.
Dëgg la Mbacke.
Ndax borom daaru démb ay maamam kenn mosu leen woon a yilif. Bi sëñ Touba wootee dafa jaay ak njuréelam jënd ko ak taalibe. Kon man bu ma naan borom daaru mooy sama référence ci yoonu murit, li tax ma di ko wax mooy jikko yi nekkoon ci moom moo tax ma di ko wax. Kër gi it noonu lañ yaakaare sëñ Fallu, ndax sëñ Cheikh Thioro ci érage yi mook Cheikh Mamadou Fadal ñoo bokk bàyyi. Ndax sëñ Cheikh Absa mii waajuram doomi sëñ Mor Anta Sali la. Sëñ Mor Anta Sali su ma juumul moo jur Sëriñ Touba. Ndax Yàlla rek moo amul baay, Yàlla rek moo amul yaay, Yàlla rek moo amul nijaay. Sëñ Touba dafa am ay baay, am ay yaay, am ay nijaay, am lépp lu nit di am.
Bokk, waaw.
Waaye nag loolu lépp bëggoon a dimbali askan wi moo tax mu wàcc ci ñoom. Moo tax ñi mu bokkal ñëpp kenn mësu koo def muy magam, kenn mësu koo def muy rakam, ñëpp dañ koo defoon ay sëriñ. Ñun ñi it loolu lañ doon. Sëñ Cheikh Thioro musul def sëñ Fallu mag, musul def sëñ Fallu baay, musul def sëñ Fallu nijaay. Taalibe la defoon sëriñ Fallu. Dëkk bu Cheikh Mamadou Fadal masa am ci Sénégal, sëriñ Cheikh Thioro nekk na fa jëwriñ. Fépp fu sëriñ Fallu masa sanc, sëriñ Cheikh Thioro nekk na fa jëwriñ. Am na ñu ne ci jotaay bii ñoo xamante ni ñoo sëriñ Cheikh Thioro ñoo nekkoon ci daaray sëriñ Fallu.
Sëriñ Cheikh Thioro daana yelwaan di yóbbu kër sëñ Fallou. Lépp lu ab dong daan def, Sëriñ Cheikh Thioro def na ko ci biir kër sëñ Fallou. Loolu nag ñun moom lañ doon, moo tax ñu doxale suñu diggante ak kër Cheikh Mamadou Fadal, Alaaji Seexuna Mbàkke Sëriñ Fallou. Lépp lu nit di wut ci kër sëñ Fallou, ñun ci Sëriñ Seexuna ci lañ koy jaarale. Ndax ak taalibe moo ñu ñor, ci ak taalibe ci la ñuy donn, te ci ak taalibe ci lañ fas yéene dee. Mais nag li ak taalibe di neex neex, Sëriñ Cheikh Thioro daanañu wax naan bu leen jaawale amuk taalibe ak ñàkk fayda. Ñun lu ñuy am taalibe am taalibe it, xam nañ fañ bokk te duñ ko jënd ak dara. Képp koo xamante ni sëriñ nga war a nekk ci ñun, di nga ko nekk ci ñun. Boo bàyyee ak cëriñ fële nag, ñëw ci géewu politique bi, dañ la considéré comme ab politicien jàkkaarloo ak yow.
Dëgg la.
Loolu moom dama bëgg mu leer ci bopp ñëpp. Képp koo xamante ni xoolee nañ la bëtub sëriñ nga accepté ko, dañ la jàpp bëtub sëriñ. Boo bàyyee bëtub sëriñ nag, fas yéene wàcc ci géewu politique bi, dañ la considéré ab politicien jàmbarloo ak yow.
Dëgg la.
Boo saagaa Ousmane Sonko ñu saaga la, boo ko waxee lu ñaaw ñu wax la lu ñaaw.
Dëgg la.
Loolu moom dama bëgg mu leer ci bopp ñëpp. Kon jàpp naa ne ñun kenn mënuñoo génne ci yoon wi.
Déedéet.
Ndax ci lañ bokk démb, ci lañ bokk tey.
Ci lu wér.
Mais nag dañoo def ay choix, assumé ko, di politique ànd ak Ousmane Sonko. Dama ko wax barki démb sama benn xarit, ma ne ko Cheikh Mbacke Bara Dolly, Cheikh Abdou Bara Dolly, sëñ Modou Bara Dolly bokk nañ ci ñi ma gën a fonk ci yoon wi. Xam nga lan moo tax ma fonk leen? Mooy dañoo sant Mbacke di sët Serigne Touba, assumé na dañuy def politique ànd ko ay nit. Liñ ci war a génn nag mooy, te dama ko waxoon assemblée nationale, Cheikh Abdou Bara Dolly tax na ñu saaga ma assemblée nationale nday Biram Sole mii fekk na ko. Nit dafa jóg taxaw ne ko sant Mbàkke du sët Serigne Touba. Ma ne ko kii bu sant Mbàkke kenn sant Mbàkke ci yoonu murid. Ma ne ko bu dul sët Serigne Touba kenn du sët Serigne Touba ci yoonu murid. Man ngaa d'accord nag de moo gën a dëng garabu yow, amul ay principe, amul dangam ak dangam, mais nag Mbàkke la sant, sët Serigne Touba. Ndax sëñ Abdou Dia mii maamam sëñ Touba baayam la, nijaayam la. Moo Cheikh Mamadou Fadel ak sëñ Modou Moustapha liñ bindal sëñ Touba ci ay kaamil, kenn bindalu ko sëñ Touba ci ay kaamil, sëñ Abdou Dia du yoon. Kon kooku nga ñàkk a d'accord ak moom ci politique bëgg ko génne ci yoon wi, képp ko bokk ci sëñ Abdou Dia du yoon yaa ngi koy tooñ te yoonam newu ci. Tooñ Cheikh Abdou wuute naag tooñ waa kër sëñ Abdou Dia du yoon. Kon nañ ràññetle lan mooy politique ak lan mooy famille. Ndax Cheikh Thioro boo saaga ay maamam, saaga nga mboolem ñi bokk ci sëñ Cheikh Thioro te seen yoon newul ci politique. Bu la Cheikh Thioro attaqué ci politique, tontu ko ci politique, mais bul tooñ samay maam. Kon ñi ma bokkal sant wii ñuy yebal ay xale di leen attaqué loo, nañ ko arrêté. Ndax xamante nañ bu baax, on se connaît. Li Ousmane Sonko waxoon, kuy tux ak kuy laxasi pon xamante nañu. Am na ñoo xamante ni mënu ma leen def ay kilifa ndax matuñ ma ko. Man bala ngaa maamat kilifa da ngay nekk li Sëñ Tuubaa bëggoon ma def la kilifa. Mais munoo dëng garabu yow bëgg ma def la kilifa, mënul nekk, c'est impossible. Kon man Sëñ Tuubaa laa yaakaar. Sama bunt ci kër Serigne Touba, kër Cheikh Mamadou Fadal la. Sama bunt ci kër Sëñ Touba, Alaaji Seexuna Mbàkkeem Serigne Fadilu la. Sama taalibe it moom rek moo ko mën a nangu wala mu gàntal ma ko, ndax moom laa taxaw ne ko aslamtu nafsi, sama addee it moom laa koy jox. Kon jàpp naa ne ñu ngi koy sant di ko gërëm, sant goo xamante ni am na tàmbalikaay mais amul yemuwaay. Kon loolu laay wax ci cadre boobu, mooy nañ yem ci cadre politique. Ñun ñi sant Mbàkke di ko def, man musuma mbubboo Sëñ Tuubaa pour def politique. Musuma dem ci ab sëriñ it ni ko dama bëgg nga ànd ak man ci politique. Ni ko Ousmane Sonko musul ñëw Touba wax fi waxi politique. Musul am, c'est impossible. Bu ko defoon ñu bàyyi ko.
Musu ko def.
Ñun ñu ko dugal ci dëkk bi, biram mi ngi ci jotaay bi, ndax yàlla ak yàlla dogal na ak dugg Ousmane Sonko Touba ci loxoom la ko yàlla jaarale. Waaye heure bu ñu masaan di ñëw Touba, li muy wax mooy bu fekk kenn feeñal dara politique. Bu ñu waan màggal si Touba sax, boo ñu ko posé question ci wàllu politique, dañ naan nañ bàyyi ba dem Dakar, ndax fii moo fi politique yi.
Dëgg la.
Bu ñëwee ci kilifa diine yi, ñaari baat lay wax, mooy damay fay ñëw ngir xamle sama bopp, ngir boo leen ma séenee de télévision yi doone ki ma séenoon mooy kan. Ak projet bi ma am pour Sénégal ma gaaral leen.
Dëgg la.
Mais soxuma ci ngeen parparloo.
Déedéet.
Soxuma ci, soxlawuma it ngeen far ak man, ndax xam ne ab sëriñ nday ji seex la, njaaxaanaay la war a tëdd. Ndax sëñ Muntaxa li mu am Pastef moo ëpp fuuf li Ousmane Sonko am Pastef. Bala ngeen ko woon a xam mooy sëñ Muntaxa xëyoon ne ku yaakaar sëñ Touba da nga bàyyi Pastef. Kon ñun ay murit lañ, sëñ Touba lañ yaakaar, mais nag projet politique bi Ousmane Sonko yor convaincre nañu, moo tax ñu ànd ak moom. Kon loolu laa ne woon message bu ma ñor la, il faut que ma jaarale ko. Ndax bi may wax dama ne woon Cheikh Abdou Bara Dolly bu génnee li am ci yoonu murit, yoonu murit jeex.
Di jàngale tey laa njëkk wax lii de, dem leen ngeen seetaan Assemblée nationale. Dama ne woon Cheikh Abdou Bara Dolly li mu am ci yoon yi, bu ko génnee yoon wi jeex. Noonu laa ko wax waat Mbàkke bi ma koy wax. Xam nga ne Touba mënu ma faa am dara, ndax lépp lu am Touba sëñ Muntaxa moo ko moom. Bala ngeen ko woon a xam, sëñ Muntaxa ne Cheikh Thioro, sa kër gee dama ko soxla woon Touba, wallaahi du ma fa fanaanaat. Waaye ci ak mbokk laa ko waxee ak ci deret, ndax koo xamante ni ay maamam ci sëñ Mbusoo bi la, ay maamam ci sëñ Mor Anta Sali la, kooku boo ko génnee ci Touba, lan mooy des Touba?
Day jeex.
Tey li gën a symbolique Touba mooy jumaay Touba. Képp ku fa dugg pour julli Touba, julli juróom, bu la sama baay julli doo julli. Képp ku indi Touba ba si laa rob, bu la samay maam jullee duñ la, kenn du la jullee. Touba ba mu dee Touba ba léegi samay maam ñoo jiite jumaay Touba ji. Touba ba mu dee Touba ba léegi samay baay ñoo jiite jumaay Touba ji. Kon fii laa waxe, ñu bëgg ko interpréter, te ñoo ko interpréter ñoo gën a xam li ma waxe. Man sama waajur biir kër sëñ Abdoulaye borom dër bi la juddoo. Sama maam sëñ Cheikh Thioro moo moomoon kër sëñ Abdoulaye borom dër bi. Bi sëñ Fallu di toxal doomi sëñ Touba yi di leen indi pour ñu wër seen baay, ci la jëlee foofu sëñ Cheikh Thioro indi ko fii ci marché Ocass bi. Ñun Touba bi muy nekk village, ñun ñoo fa dëkkoon, te damay continuer di ko waxaat. Sëñ Xaadim nag mii xam na li may wax. Fii ci gaar bu ndaw moom lañ daan wooyee tooli soxna Asawaalo Ñang, sama maam moo ko moomoon. Kon Touba nii mu toll tey ak màggam moo tax mu toll ko, mais musul toll noonu. Samay maam ñoo daan jóge Touba dem Njaareem di seere ji sëñ Touba, di xëy di ñëwaat Touba. Fépp fu sëñ Touba mas a nekk ci àdduna, samay maam la fa mas a nekkal. Xes boobu sëñ Moustapha Abdou Khadir di nettali ca gànnaar, ngeen di ko dégg, ndax wax sa bopp du ak nite. Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko waa Màkka commencé tuumaal wax lu dul dëgg, dañ ne ngeen xam ne jomm naa ko, ndax man sëtul Abdul Mutalib laa. Loolu leen waxoon, jomm naa wax lu dul dëgg ndax man sëtul Abdul Mutalib laa. Li may wax loolu laa waxoon. Sëñ Moustapha Abdou Khadir xes boobu muy nettali ca gànnaar, nga dégg ñu naan kooku dafa jëloon jaasi pour fekk sëñ Tuubaa ci xayma bi, fas yéene jël bakkanam. Sëñ Mor Xariñ Ñang ma gàtt woon kooka sama maam direct la. Kon fépp fu sëñ Tuubaa ma sa nekk, samay maam ñoo koy toggal, ñoo koy defal lépp lu mus mënta ñàkk. Kon nañ yem ci politique te yem ci politique te yem ci politique, te ñu bàyyi dugg ci affaire famille, ndax Touba dafa xat. Bu mu amul 100 at tamit fréquente naa ñu am 100 at. Bu mu amul 100 at tamit fréquente naa ñu am 100 at. Te Yàlla dimbali na ma, damay waxtaan ay mag. Lépp lu nit mën a wax mën naa koo wax, lépp lu nit mën a def mën naa koo def. Ndax bi ma Yàlla di bind nag, li mu njëkk génn ci man mooy ragal. Bi ma Yàlla di bind, li mu njëkk bind ci man mooy ragal.
Ragal moom defoo ko.
Mënu ma koo def, su ma ko bëggoon defit dañ may tër rendi ma. Waaye nag ak taalibe bi moom am naa ko mu jeex takk, ndax sëñ Tuubaa laa yaakaar. Samay maam it dañoo jébbale woon ci kër sëñ Fallu. Képp ku xam kër Cheikh Mamadou Fadal, wala nga bokk ci kër sëñ Fallu, wala nga doon fa dara, di nga xam diggante sëñ Cheikh Thioro ak sëñ Fallu. Sëñ Cheikh Thioro musul bëgg dara, musul am dara, lépp lu am jaay na ko njabootu Cheikh Mamadou Fadal. Ñun ci lii lañ doon. Sëñ Cheikh Thioro li muy jokk-jokk ci kër Cheikh Mamadou Fadal, xamoon na lan mooy ak taalibe, mais nag xamoon na lan la doon woon démb ak barki démb. Kon ñi ngi sant ñi fi teew ñëpp, di gërëm ñëpp.